Waxtaan sànq en off, nga ne ma dama mere Mara Niass parce que fii la toog na ma di nga def soog bu metti.
Waaw, fii la, foofu la toog.
te Génne lu may sarax.
Waaw, foofu la toog, Mara Niass foofu la toog, ne nga ne ma di nga def soog bu metti, te sooy def lu soog, sooy def soog lu ñuul la ngay sol. Tubéy bi ma sol lu ñuul la, yére bi ma sol dafa am lu ñuul. Léegi mais waxuma sax, ma gunge ko ba si otoom, ma ne ko yaa ngi ñibbi? Mu ne man daal waxuma loolu, waaye sa soog bi ma gis gisuma. Ma ne nag lan moo tax mu may mu mere naa ko trop. Lan moo tax mu wax ma fa te def ma waxuma sarax, moo tax ma mere ko. Wax naa ko sànq, wax naa ko barki dem, nee naa ko yow dama laa mere. Mu ne ma waaw. Ma ne ko yow lan nga moo tax gis nga sama soog ba pare. Dem nañ tamit benn jour, ànd nañ guddi gi. Ma taxaw ak Big Mama, mu wax ko si kanam Big Mama, mu ne sa xarit bi dina def soog. Xam nga loolu tamit. Ba pare waaw, ñaari yoon moo koy wax te waxuma dara, te waxuma dara.
Ñaari yoon mu la ko
Loolu tamit dafa kii. Sëñ si ne sëñ Babacar Sy, wax naa ko fii keroog bu mu toogee, nee naa ko yéen da ngeen nekk ak man, mais su may def yow bi may def soog si yow laa jóge. Lan moo tax waxuma ko? Mu ne da ngaa ànd ak benn jigéen moo tax. Ma ne ah, mais nga woo ma si guddi gi ne bul dem. Xam moom laa mujjee nekkal su may def soog. Moom laa nekkal ba xaaju guddi, ma ne ko maa ngi dem. Wax na ma xaar ma nag ba sonn, mais ma ne ko garal bàyyi ma dem. Si guddi googu nag, jour boobu laa def soog.
Sëñ Cissé.
Waaw, c'est sëñ Cissé laa jubal direct. Ñoom ñu ngi wax li may dal, ñu ngi may wax carrément li may dal, mais duñ ma génne la sarax, duñ ma génne la dara. Kon kay gar buñ ma ko waxati. Ah, yaa ngi ma naan ay di nga def soog. Ah, ba pare su ma nee la lan la, mu ne amoo gisuma. Gisuma sarax.
Mais dafa ndànk. Mara Niass peut-être que.
Non, Mara
peut-être da nga ko mënul woon jot pour mu wax la sarax yi.
Déedéet, déedéet, Mara chaque jour way Mara sama xarit la.
Chaque jour ngeen gisee.
Waaw, dañuy gisee lu bëri. Waaw, guddi gi su ma nee ko maa ngi fii mu ñëw fa, su ma nee ko maa ngi fee mu ñëw. Waaw, léegi lan moo tax waxuma def sarax? Keroog bi ma kii mu ne guddi gi mu ne xaaral ma essayé génne la soow boobu la fàtte kon. Ah, moom kay su xamee ne su beneen yoonee su xale xamee ne damay def benn affaire, ah man sax duma génn ci man Dakar soog sax si boppam, oto si boppam laa bàyyi.
Yi xam naa Mara Niass nga gën a yab parce que kilifa yëpp yi nga mere tuddoo leen, mais Mara Niass nga ci tudd, donc xam naa ne sa gaañ la moo tax nga yab ko. D'accord, mais Mbaye, alors pour wax nag, wax dëgg yàlla, sa ay mbokk.
Sonn nañ si.
Mbokk sa papa, ku mel ni sa papa, sa yaay, naka lañ dundee yi moment?
Man daal ba ma xam laa lay wax. Ku nekk na dem jàpp seen mbokk. Ku nekk na dem jàpp sa mbokk. Parce que sa mbokk moo lay taxaw, moo lay jege. Xam nga fi mu nekk nii su ma soo gëjee sangu, toog ay mois sangu woo, ku dul sa mbokk du la jege. Soo kii nii lay def sàppi. Ku dul sa mbokk danaa la sàppi.
Ndeysaan, wallaay dëgg la.
Da ngay xeeñ vraiment. Loolu ñaata nit ñoo ma ko wax hôpital, yaa ngi commencé xeeñ.
Billaay.
Billaahi, duñ ma jege. Yaa ngi commencé xeeñ lañ ma wax carrément. Parce que wax nañ dëgg, ku toog un mois fi nga toog, fi ngay defee lépp, fa ngay sawee, fa ngay kiiwee, fa ngay.
Sa yaay moo nekkoon ak yow hôpital?
Non, foofu kenn amul droit dugg fa moo tax.
Donc y avait personne, yow rek yaa fa nekk.
Man rek maa fay nekk. Nii rek laay def, nii rek laay def, asamaan si rek laa xool, si kaw rek laa xool. Ñu aj sama tànk yi, doo def nii, doo def nii, doo toog.
Weeru yàlla.
Waaw, nga tëdd ko weer. Loolu dafa métti.
Donc Birane bi mu joxee yow, c'est-à-dire que Birane yax naa ñëw parce que bi mu ñëwee ak bi nga génnee benn lañ la opéré rek nga génn.
Ah, parce que dañ ma opéré, parce que moom mu wone ma tey ngay génn. Ma ne ko ah, mu ne ma fay naa ba pare. Moom moo wax ma ko. Léegi après si la ma docteur bi waxee ne ma di nga tey dama génnal tey. Ma ne ko waa jërëjëf. Mu ne ma ba oto sax moo ma ko naroon woo ne ma am na oto buy ñëw. Ma ne ko non, am na sama xarit bu am oto. Mu ne loo soxla nag wax ma si kii. Mais xam nga nit nag doo ko topp ba mu sës.
Ah, Birane moo baax. Wallaay moo baax.
Waaw, mu ne ma sa facture yi ñaata la ak yooyu.
Ndeysaan.
Facture yi may génn rek 100 000 la, mais dama ko rusoon a wax ni ko 100 000 mooy facture, man maa ko jënd sama bopp.
Ndeysaan.
Si la beeke yi génn ak kii yeeg yooyu. Ak Ibra Gueye tamit sonn na si chaque jour mu ne sa xaalis ji envoyé la pour nga kii ak yooyu ak TikTok tik moo géré woon affaire yi quoi, kër yeeg yooyu. Ko jëm.
Fi nga dëkk Boobaag léegi fayee ko location. Mu nekk lu situation bu doy waar parce que aussi liggéeyoo nañu ko wax. Donc actuellement ci sa bekk yi mënuloo def dara, Mbaye. Mu nekk vraiment benn situation boo xamante ne bi man nag, bon, moom gor la. Papaam itam gor la, ku ne xam ne sa papa imam la ca Thiès kaay, buggul nga toog di wax problème. Mais Sénégalais yi nañu xoolaat bu baax a baax Mbaye nan la nekkoon di liggéey ci dëkk bi, ci showbiz bi. Nañu gestu Mbaye. Ku nekk yaakaar naa ne ñi patron yu mag yi nekk ci showbiz bi, am na lu la Mbaye apporter, am na ci loo xamante ne bi. Barki démb rek maa ngi dégg am ku koy wax ne réseaux sociaux actuellement dafa wéet, parce que Mbaye Kouthia vraiment daf doon wéttali réseaux sociaux yi, daf doon neexal, et puis ku ci nekk mu ngi lay jéem a defal promotion quoi. Kon nag wax dëgg Yàlla, bu tollee fii, nit boo tollee ci ay jafe-jafe, ay difficulté, nit ñu baax ñi rek ñoo la mën a gëstu, parce que àdduna amul solo. Ah, noonu la war a demee. C'est vrai que nit ñi bonne volonté yi war nañ ci jàpp, parce que yaakaar naa Birane def naa defa def ba mënatul, te Birane rek nekkul ci dëkk bi, dafa gore rek, dafa baax, waaye ñu mel ni moom ñu ngi ci dëkk bi. Personnellement, je lance un appel solennel à ku mel ni Wally Ballago Seck, ku mel ni itam vraiment kilifa yu bëri yoo xamante ne bi ñu ngi ci réew mi te mën a jàppale Mbaye Kouthia, nanu ko jàppale, parce que nag damay woo sax ku mel ni ministre de la culture wala ku mel ni keneen ak keneen ñoo xamante ni mën nañoo jàpp ci situation Mbaye Kouthia présentement, parce que il en a besoin. Parce que Mbaye, je rappelle que fer yi dindee guñ ko, et puis dese nga ay soins hôpital yoo war a dem def yi.
Damaa war a delluwaat le 14. Le 14 damay delluwaat parce que dañuy xoolaat tànk bi. Xaba kii bi, kii xaw ma daa am docteur boo xamante ne day jógee chaque jour kii di fii di ñëw. Mooy foofu pour di ma xool quoi, di xool. Xam nga kii bi da doon kuule quoi fan yii yëpp. Tànk bi doon génnee deret quoi fan yii yëpp.
Ah bon?
Waaw, kuule bi, waaw, kuule boobu tamit xam nga da ngay jënd ay affaire yoo xam ne danga koy gaaw fatt ndax deret bi arrêté. Affaire bi moom dafa metti trop trop bilaay. Affaire bi ba pare ñi nga àndaloon bi ngay def soog sax gisoo leen, gisatoo leen. Ñi nga doon àndal ba def soog gisatoo si kenn. Te yow da ngaa sacrifié ànd ak ñoom parce que xaalis taxul woon ma ànd ak ñoom. Ñoom ñoo la njëkk a sacrifié. Waaw, am na yoo xamante ne dafa jaaduwul. Waaw, am na yoo xamante ne jaaduwul. Nit da ngay gore ba ngay dee da ngay gore. Waaw, parce que fi mu nekk man amoon na leen lu ma waroon def loo xamante ne loolu moo ëppoon sa farata. Damaa gore rek parce que damaa xam ne samay xarit lañ te sekk nañ teraanga, moo tax ma ànd ak ñoom couvrir seen événement. Waaw.
Yow da nga demoon couvrir événement.
Waaw, dañ ma ne da ngay couvrir événement après ñu fay la, loolu lañ ma wax.
Ça veut dire que kon yow demoon woon.
Demoon woon pour noonu de.
Xel comme pour dem liggéey, mais da nga demoon couvrir événement.
Non, non. Pour waaw.
Kan ak kan nga àndaloon?
Délégué laa àndaloon. Délégué moo tax ma gën a dem.
Délégué Amar.
Waaw, mais après moo njëkk a rocceeku daw. Comprendre nga, bi hôpital bi si boppam la njëkk a rocceekoo daw. Loolu du yow fi gor. Yow fi gor du loolu, gor du ko defee, du ko defee. Ànd ak nit jëlee ko dëkk ak dëkk ba mu def soog ñëw ñetti yoon nga ñëw hôpital, xaw ma ñaari yoon, loolu dafa ñaaw. Yow bi ngay rocceeku di jël sa carte d'identité bi, ngay jël sa carte d'identité bi sax yëgoo ko, kenn yëguñu, waxoo ma ko. Damaa jékki-jékki rek ñu ne carte d'identité bi am sa raka fi, sa carte d'identité raka fi nekk. Imaginer su ma faj, suñ ma fajoon ba ñu ne da ngay génn te yoruma xaalis, fu ma jëm?
Donc événement Cheikh Amar nga demoon.
Waaw, moom moo ma ne woon, délégué moo ne woon nañ dem. Man dem naa ba xaaj ba ne sax xaar ma toog, comprendre nga? Mais dama ko xool rek, xam nga rek sama man sama nit bëgguma ma koy gën a gore. Dama bëgg chaque jour délégué lu mu bon bon su daan ma may interview, su ma ne ko télé te ma ko tàllalee sama téléphone, man loolu laay xool si nit. Nit su la defaree teraanga, danga koy delloo teraanga. Loolu laay xool si nit. Comme c'est affaire lu mu metti metti, même su yor woon xaalis sax dafa war doon di ñëw di taxaw di assister. Lu mu metti metti day ñëw di assister, ma koy gis. Man noonu laay do àndee. Xanaa xamoo, gis nga su doon keneen ni ma ànd ak ñoo su doon ñoo def soog Yàlla ñaan ma ko Yàlla. Barki Seexul Xadim, su ma doon dem Paris sax damay annulé. Barki Seexul Xadim, billaahi wallaahi taala damay annulé. Barki Seex Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, damay annulé sama voyage toog toog. Billaahi, mais nit ñi ñoo goreetul, nit ñi ñoo bon, nit ñi Sénégal Dëkk bi dañoo bon, dañoo gorewul. Lépp lépp xaalis la pour ñoom, lépp xaalis, mais lépp du xaalis. Kon maa leen gën a gore. Man mi muñ lii ay weer